Important pour yéen ak ñi nga xamante ñooy woote. Di leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Fi ngeen toog ak fi ngeen jóge, Yàlla na ngeen am jàmm. Télé bi dem bu doon télé bu mag. Di wax tamit seen plateau war ngeen ko di bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax, ndax seen télé bii fii ngeen nekk nii, ay kilifa ñoo ciy woote, ay nit Yàlla ñoo koy déglu. Te gis nga Sénégal, bu dee affaire politique rek lañ fi nar a jëlee, lañ fi nar a remplacer nitu Yàlla yi. Kon nag Sénégal moom yàqu na presque. Ndaxte bu nekk nii ñun bu ñuy wax sax kersa sax jeex na fi, kersa jeex na fi. Ba pare respect jeex na fi ba ndaxte ki mujjee dugg nii balaa may dugg man.
Waaw.
Li mu wax tey, waxu ko Adji Sarr.
Waaw.
Boppam la ko wax ak rakam ak magam. Ndaxte man ban bu ma jàppee ne man am naa waajur bu jigéen sax, am na loo xamante du ma ko wax jigéen.
Surtout.
Kon déjà ñàkk na respect ci bépp jigéen si kaw suuf. Mais nag nit ku nekk ni ngay gisee rek noonu nga mun a réagir. Nit gis-gis bu nekk tamit kersa bu ko lalut ak respect noonu nga mun a waxee rek. Mais man la saltigi Waly Diouf bu dëkk Djilor Saloum.
Papa Waly, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Waaw, boo paree waajooju génn nga joxal ma ko sama numéro 77 872 10 63, mu wax ma ban xam-xam la waxee loolu.
Aha.
Sinon mu teel a arrêté lii muy wax nii. Sinon lépp lu mu ci gis rek nga xam ne Adji Sarr am na ndey ak baay, am na mag, am na rak. Dëgg la, Adji Sarr lu mu def nii, ñun ñi nga xamante ne ay mbokkam lañ, rafetlu wuñu ko. Ndaxte gis nga maanaam yàq deru jigéen. Jigéen da nga war a am sutura. Góor it da nga war a am sutura.
Surtout.
Très bien. Ñu tëb si loolu. Ñu ñëw si wàllum li ngay wax. Li ngeen li tax ngeen def plateau bi mooy actualité.
Waaw.
Man nag chaque jour bu may dugg damay wax ne du ma waxee actualité, mais mënu maa ñàkk a waxee actualité, damay waxee xam-xam bi nga xamante ne saay bu nit ñi di nelaw, man Waly man maa ngi si àll bi di liggéey.
Loolu am na.
Mun naa wax ne 24 heures sur 24, 2 heures de temps kese laa ciy nelaw à partir de 6 heures du matin ba 9 heures. Kon déjà 2 heures de temps boobu wala 3 heures de temps boobu man moom laay nelaw. Fii képp koo xamante yor nga fii sa téléphone rek, bu heure à partir de heure yi jinne yi di jóg, heure yi rawaan yi di jóg, mun nga jël sa téléphone nga woo ma man Waly, dama lay wuyu. Yow nga jox ma sa numéro, bu ma la wooyee doo jóg. Doo tal sax fooy décrocher téléphone. Kon déjà nañu rafetal kaddu yi te jox leen cër yéen ñi nga xamante ne yéen toog si plateau bi.
Incha allah. Incha allah.
Ndax da ngeen toogee si plateau bi toogaay bu rafet, toogaay bu jëkk, toogee fi pour Sénégal yëpp mun kenn ku nekk mun cee gis sa bopp.
Incha allah. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Waly.
Yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, man maa ngi ciy wax ne Ousmane Sonko, comme la ma leen di wax rek, guddi gu boor setagul, lépp lu ko waaye di mun a wax si biir Sénégal fii lu dul mu dem na ba ñu wax ne buy wuy ji dialogue bi. Dialogue bi nii ak nii ak nii lay demee. Li ma la ci mën a wax mooy wuyu ji dialogue bi weesu na si moom, ndaxte diisaayam moo tax mënut wuyu dialogue. Mais dama la wax ne président Macky Sall, Yàlla mi ko fi teg fekk teggiwu ko fi du fi jóge. Ousmane Sonko bu fi ko fi Yàlla tegee, kenn xamul ne bu fi toogee moo ñuy mooy gën si réew mi wala gënu si réew mi. Ku fi Yàlla teg nañ ñaan Yàlla, ku jullit da ngay ñaan Yàlla ku fi Yàlla teg na doon ku gën si ñun.
Aha. Incha allah rabbi.
Mais lii ma lay wax nii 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 nii, guddi gu boor setagul nii, mu ngi door a dugg si porte musibaam moom Ousmane Sonko. Ay fenêtre rek la doon jaar, mais mu ngi depuis bañ ko commencé di convoqué ba léegi, diggante maag Mame Mbaye Niang, bu ñu wax sax mbosi Adji Sarr, diggante maag Mame Mbaye Niang xaajagut booy jeex. Gis nga Ousmane Sonko beneen tànkam mu ngi si biir prison bi, beneen tànkam mu ngi si biti.
Dëgg la. Aha.
Waxee wu ma bañ Ousmane Sonko da jeunesse laa ko moom amaan na day xeex pour Sénégal am jàmm, xëy na si waxam.
Révélation.
Mais man dama leen wax carrément ne doomi aadama bu Yàlla wàccee si kaw suuf, wàcceel na la ñaar yi, rawaan ak loo xamante ak sa takkandeer bi ngay àndal. Gis nga ni takkandeer di àndee ak yow chaque jour, nit mënu ko dédale ak yow.
Waaw.
Rawaan noonu la mel si doomi aadama, mais nit mun na dédale diggante doomi aadama ak rawaan, ngir rawaan bu bon ba dafa am, bu baax dafa am. Te ngóor Ousmane Sonko mii may wax nii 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 may wax ak yow nii, may naa la diggante ñaari lundi rek, mooy lundi tey, lundi suba bii ak lundi bii ñëw, nga dégg si moom, loo mos a dégg si moom.
Waaw. Waaw. Kon nag ñoo ko déggandoo.
Beneen bon si lu ko neexut moom. Beneen bi ci topp, mu wuy ji suba moom, man dama gis moom muy jël ñu koy jëli pour mu ñëw wuyu si. Dañoo dem ba jàkkaarloog tribunal, jàddaat dem continuer yóbbu ko directement prison, atte ba si boppam sax dafa mujj du am.
Ah.
Mais di waaw, mais lii ma lay wax ni man bu dee déggal na ma te keneen mu ngi may dégg koo xamante ne bëgg na Ousmane Sonko, nang ma defal sarax bi tey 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 tey, Ousmane Sonko ak Adji Sarr du mujj fenn.
Waaw. Muy lan? Muy lan?
Mooy da ngay na ma jëndal juróom-ñaari paire pison yu weex Ak ñaari xar kese. Bu ñu jógee si procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko nag ba pare, maanaam ñu door la jublu si sarax yi ma leen waxoon ne Ousmane Sonko lii fekk defu ko, dajale saltigi yu dem sangu maar, wala mu am yoon yonante boo xamante ne yónni na ko mu ñëw si ñun, ñu dox diggante Fatick ak Sangomar, jéem a am luñ ko defal mu falu si réew mi.
Waaw.
Ousmane Sonko pour candidat du ko xeeñ, pouvoir du ko xeeñ. Te lii man maa la ko wax, bindal ma nga tegal ma sama wax foofu la yem nag. Te nañ wodu wax yi.
Ñoo ngi rafetlu bu baax. Ñoo ngi rafetlu bu baax say kàddu te ñoo ko déggandoo te dinañ ci bàyyi xel, mais internet itam ñu ngi koy dégg. Ñoo ngi leen ci xaar sarax bi ak li nga wax diggante fii ak lundi.
Incha allah.
Jaajëf sëñ Waly.
Waaw, incha.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi, noo def, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi koy lef, maa ngi lay jaar di la nuyu bu baax. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa dem jàmm. Waxtaan bi ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Te xamal na ne Sénégal ñëpp ko bokk. Lu rafet rek ma fa xaj ak jàmm. Mais ku génn léegi, déglu naa ko léegi. Mais àdduna ku nekk xamal sa bopp. Lu am solo ngi noonu. Booy nelaw 2 heures de temps wala ngay nelaw une heure de temps par jour. Nit ngeen nelaw 10 heures de temps gën la jege Yàlla. Lu mu wax Yàlla def ko. Mbir mi du ci nelaw de.
Baax na.
Te kooku mu tokk noonu, xamuma ko.
Waaw. Waaw.
Mais maa ngi dalal xelam, mënul ci moom ñaari salaamaaleykum.
Incha allahu rabbi.
Barki Cheikh Ahmed Tidiane laa koy waatal. Waly Diouf mu amul xam-xam. Mësuma ko teg bët, mësuma koo gis, tey laa ko dégg, dévier naa ko. Ousmane Sonko dafa nekk yaakaaru askan. 95% Sénégal yi yaakaar ko. Nit ñi di ko ñaanal te xamul ci kenn. Xale yi di ko xeexal te xamul leen. Nit ñi jël seeni alal lu mu saxee ci xolu doomu aadama di ko def ci moom te mosu cee gis kenn.
Surtout.
Loolu yaakaar la. Yaakaar dafa nekk lu bokk ci doomu aadama. Te ku nar tas sa yaakaar, tas na sa àdduna. Lu ñuy ñaan Yàlla ci dëkk bi, Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm.
Amin, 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 amin.
Sotti ci ndox bu sedd guy.
Amin.
Parce que ñu ñoo bokk lépp.
Amin.
Tey jii man di wax, mën naa ñëw sa kër añ fa, naan fa ataaya, nga def ko sama kër, def ko kër keneen.
Wax nga dëgg.
Mais lépp mu ngi lalu ci jàmm.
Wax nga dëgg.
Jàmm jooju Yàlla mi ko moom.
Amin.
Moom muy borom kattan. Cax asamaan mu tax a daan, mu tàll su mu tax a banku. Yàlla nañu Yàlla sottil jàmm ci réew mi. Aaral ñu ko.
Waaw.
Képp ku jóg ku andi fi jafe-jafe, Yàlla na la Yàlla wëlbati ba nga dellusiwaat sa xel ba Yàlla sotti jàmm ci réew mi.
Amin, amin, amin sëñ bi, ñoo ngi rafetlu say kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Xam nga jël troisième personne bi. Allo.
Allo, waaw soxna si.
Naam sëñ bi, noo def, noo tudd ak foo ñu woowee?
Maa leen di wooye fii Casamance.
Ah waaw, ñoo ngi lay déglu.
Ñu ngi lay ziara bu baax.
Ñoo ngi siyaar nañ la bu baax a baax, ñoo ngi lay bëggee.
Gis nga affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko yi. Ba mu tàmbalee ba léegi, actualité bu tardé Sénégal la. Te dara waralu ko rek lu dul foye jigéen ak foye opposant boo xam ni dafa bokk ci Sénégal, sénégalais yi bëgg ko. Comme képp ku fi mus a nekk président rek, ni nga nekkee président noonu nga ko nekkee ci côté Ousmane Sonko bi mu ci jaar. Mais bii dafa ëpp nag, ndëgg sërëx yi dafa ëpp. Ndax mënoo wax jigéen ji dañ koo violé.
Waaw.
Nga def sa programme dem wuti sa gynécologue bu ko xool.
Aha.
Avant nga yóbbu jigéen bi woo nga ko laaj ko fan la nekk, loolu yëpp foog naa gynécologue bi, docteur bi wax na ko.
Waaw.
Mu demaat ci côté gendarmerie, gis nga la fa xew ci capitaine Touré. Nga jógewaat ci Samba Sall, gis nga la fa xew. Xam nga nag dafay mel ni kon état bi dañuy foye réew mi ci ngir seen intérêt personnel ak seen yëfi jubadi yi ñu fi nekkee. Bëgg buñ fi jógee keneen ki fi ñëw ñu teg ci tànk comme li fi musa am Sénégal, nga xam ne état dafay nekk daf yëfi saay saayam, toroxal aw askanam, rey aw askanam, bu demee tëdd di nelaw, nekkaat ci yeneen fonctionnement am à l'étranger. Réew mi moom lijjanteetu ko ak njabootam, bàyyi ñu réew mu bon. Ñu nekkaat fi di ngar ngare ñun ñu fi mënta jógee, xam ne ñun ñu réew mi ñoo ko moom, ñoo fi dëkk. Loolu moo fiy jeex.
Waaw.
Xam nga li tax moo fiy jeex?
Adduna bi dafa développé ci lépp léegi. Comme ni am na troisième personne, xaw ma quatrième personne bi génn mu ni la xewoon jamono yi Senghor. Ñu meloon ni Ousmane Sonko, ay ñoom Mamadou Dia, am ñu situé ci ay ñoo xam ne dañoo bëggoon Sénégal, amoon ay idée pour développer Sénégal. Ñooñu ñu faagaagal leen, rey leen, tëj leen, jaxase leen ak sëriñ si, wax leen ay salafiste, wax leen dañoo bëgg a xeex diine l'islam, wax dañoo bëgg a xeex tarixa yi. Loolu yëpp ay lobby la yoo xamante ni ñoom ñu ngi fi ba léegi, ñoo ŋànk réew mi ci ay caaxaani neen.
Dëgg la.
Jàpp journaliste yi di tëj. Loo xam ne musul am Sénégal, adduna bi yëpp foog naa ni journaliste Sénégal foog naa ne moo fi gën a ñàkk protection.
Wallaay wallaay, sonn nañ torop.
Waaye lu toll ni journaliste, am na réew yoo xam ne boo leen laaloon, yow état bi bala ngay am jàmm, journaliste yooyu di nga leen génne ci kaso bi.
Waaw, loolu de war nañ cee dimbali tamit.
Mais nag comme Sénégal muy ci côté journaliste dafa am ay ñoo xam ne dafa am ci intérêt bu ñuy topp. Am ñoo xam ne dañoo gëm seen métier di ko def ni ko métier mi laajee. Ñi ko métier mi laajee ñoom ñoo ciy lor, waaye ñi nga xam seen intérêt rek la ñuy lijjanti. Ñoom duñ ci am benn problème. Ñooñu duñu ay journaliste, ñoom ñun Sénégal, ñun citoyen soxla information yi considéré wuñ leen.